Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan Mam Xari Faal li njëkk a def góor Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am usul. Sëriñ Baraan farma kamaal xaw tuut mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon mbay Faati ale fa ne woon rakkam ja moo ko wuy jiloon. Tubaab banaa tuut na ci tool mu naa ko faw tey ma dem du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaay Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor mbër mun fi soow te doo Omar xar la fi man moo rëy ngëneel. Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari Seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibal lu mënta jeel. Yéem naa Omar Jaara bu wér jóg na di wuji Seex Omar doomam ja xëy faatu fajar te teewu ko wuji ca teel. Mbokkam ya dab ko tàgge ko doom ja bëggoon mu wàññiku mu dal ni dem leen denc ko jébbal ko rabbanaal jalil. Sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem ku gantulit ma dem murid du mooy ab sëriñam ngir doom ju dee yem naa ko lool. Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam barkeel na yit mbooti wayam mooy ko lool deesu ko suul. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam ba moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar, njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam ba moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam ba moo bari ngëneel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram maam Kumba Lawbe Joob wayam wa dootu fay moroy cofeel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram maam Kumba Lawbe Joob wayam wa dootu fay moroy cofeel.